Ko mais après dañ ko mën a jàq ba lundi.
Waa Déggoo, mais ñëw nañ, dañ ne leen nañ ko jàpp bésu àjjuma, ngeen commencé ay mbiram diggante samedi bi ak àjjuma.
Loolu am.
Li ma lay wax fu wóor laa ko teg. Man dama am ay qualité enquêteur. Man bu doon yoruma asret, damay démissionner, ma dem dugg gendarmerie, jëriñ sama réew.
Mooy expliquer li jot a am. Maanaam dañu bëgg wax ni offrande yi ñu jot a def yëpp ak xërëm bi mooy expliquer biñ ko jàppee yóbbu ko dara xewul.
Bés dina ñëw, dinaa révéler ji fii Sénégal, dinaa woote conférence bi, révéler loo xam ne weñ bu si tag dee.
Looy xaar bés boobu te war koo def nii? Réew mi di la déglu, ñëpp bàyyee la nopp.
Déedéet, du ma ko Non, Du ma ko
Fi ñu ci yegg nii, fi ñu ci toll.
Maa ngi mëne enquête, di bind ay rapport, di ko jënt, te man sama rapport du ma la liyaaral. Ay éléments de preuve tangible laa lay indi. Mu maa ngi bind rapport ci prison yi, rapport ci prison yi.
Kon Ousmane dañ ko jekku mystiquement.
Rapport bu tàng jër.
Dañ ko jekku mystiquement.
Ah.
Ousmane dañ ko jekku mystiquement.
Non, xam nga Ousmane Sonko, nit ku gëm Yàlla, ku gëm Yàlla, gëm yonante bi, di ñaan yonante bi de. Yaakaar naa ne yonante bi de moo gën Ousmane Sonko. Yonante bi de bu ñëwaatoon si kaw suuf, bu tuflee Seydina Ousmane Sonko jël tuflitu yonante bi lekk ko. Yonante bi bu wàcci waatoon, Ousmane Sonko tëdd, yonante bi di jaar si boppam muy dem. Kon yonante bi ñun moom la ñu gëm, moom la ñu wóol, te yonante boobu liggéey nañu ko sànni ko ci biir teen. Liggéey bi Alxuraan nee na jàpp na ko, njibarkat yi jàpp nañu Rasulullah. Kon bu ñu defee loolu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kon safta wax évidemment Ousmane Sonko jàpp nañu ko.
Jàpp nañu ko.
Jàpp nañu ko.
Dina yomb mu génn.
Jàpp ay nitam. Mystique boobu, xërëm boobu moo bon, xeetu xërëm boobu.
Lu muy def?
Xërëm bi dem na ba dugg si ndox yi ñuy naan.
Ndox yi.
Ndox yi askan bi leen naan. Dama ne nit ñi dofuñu, réew mi xam nañ ni muy doxe. Maanaam il faut que ñu am intelligence di analyser ay situation, di def enquête. Moo tax ma ne journalistes yi dañu waroon ñu jox leen ay moyens ñu def investigation ci mbiru Ousmane Sonko, Adji Sarr. Lan moo xew ba Adji Sarr am fitu fit tiim tuumal Ousmane Sonko lu dol ni viol te dara fekku ko si? Lan moo may Mame Mbaye Niang fit te rapport am? Ñu ko xaalis.
Ñu li nga wax ni bu dee Xam nga lu uuteeg ñun liñ ci wax yëpp, mais autant wax ko ñu xam ko.
Tant mieux.
Su dee am na loo ci xam.
Non, lii moom Non, nañ yem fii rek. Nañ continuer, nañ continuer.
Ah,
Si vous avez d'autres questions.
Non, si am nañ ko, parce que ci audition bi sa xarit aussi moo fa newoon ah.
Sama Non, man xam Xam nga xam man Xam nga man invité xam nga man invité nga ma fii.
Sa xarit juge boo xamante ne nee nga yow da nga koy revendiquer. Di maa xam Diallo turam boobu dafay ñëw. Du benn du ñaar. Oui.
Man wax naa lu baax ci Maham Diallo.
Bien sûr. Waaw.
Wax naa lu baax ci général Daouda Diop. Wax naa lu baax ci général kii Moussa Fall.
Moussa Fall, waaw.
Wax naa lu baax ci colonel, parce que loolu laa xam ci ñoom.
Ci ñoom,
Mais est-ce que mbiru Ousmane Sonko dëgg rek laa see? Est-ce que man mbiru Ousmane Sonko ma ciy wax dëgg, est-ce que dina ma pousser ma waxal Maham Diallo wala leer naa colonel Abdou Meng? Ñooñ bu ñu defee erreur ci seen fonction, loolu ci fonction bi la. Je pèse bien mes mots. Mais maanaam bu dee en tant que nit la ma waxoon fii laa waxaan Omar Diallo, Maham Diallo humainement nit ku baax la, socialement ci société bi, loolu c'est autre chose.
Oui, sauf que du loolu moo intéressé.
Mais xam nga quand il s'agit Non, quand il s'agit de Omar Maham Diallo sama xarit la, juge la boo xam ne bokk na ci juge yi ma gën a respecté man.
li intéressé mooy oui. Fonction bi Et d'ailleurs moo la inculpé wu.
Sénégal ci xam-xamam, te moo ma yóbbu woon kaso. May dem tribunal, séq ak moom jàmm ak salaam, séq ko ak ay morom man magistrat yi ñu si ëpp samay xarit lañ. Parce que damay xeexal justice pour ñu gën leen dooleel, gën a yokk ay magistrat, gën leen, te loolu liggéey boobu dafa feeñ. Dama ko xeexal tribunal ba prison yëg si seen bopp. Justice moo tax man tey bu ma justice jàppoon yóbbu ma kaso, kon ma xam ne justice moo ingrat. Ndax li ma xeexal justice ak prison yi ci réew mi mérito ma man nguuru Macky Sall ñu ne. Mais bu ñu ma jàppoon tey yóbbu ma kaso, ma def ni Ousmane Sonko def, sant samay waajur, julli ci yonante bi, sant détenu sant seeni sant.
Lan ngay njort sa jàpp? Looy njort sa jàpp ni?
Non, man tiitu ma man.
Parce que sànq ba léegi yaa ngi wax naan waaw, am na ñoo xamante ni dañu jékki-jékki rek waaf, kenn déggatu leen. Dëgg xaw mooy nangam ngay mel ni am na looy junj.
Xam nga waaw, xam nga waaw xam nga dañuy jot ay xam nga dañuy jot ay menaces.
Lan la looy li ngay junjoon
Man dañ may menacer. Am na ñoo xam ne sax dañ jege nguur gi, dañ may woo naan ma yow suñu xarit nga, bàyyil wax ji, bëgguñu la jàpp. Ñu jege nguur gi dañ ma koy wax naan ma yow suñu xarit nga, bëgguñu la jàpp, bàyyil wax ji, bàyyil nii. Mel ni ñoom jàpp bi da leen tiis, bu leen yomboon ñu def ko. Évidemment loolu du ma loolu, parce que tey jël naa position boo xam ne man dama ne fi mu gën a méttee, fi kenn ñimeetul woon wax ci réew mi, fi ñëpp waafee, fi ñëpp wanee ginnaaw Ousmane Sonko, barke Seydina Mohamed, fa laa ko gën a jàppalee, assumer lépp lu ma ci dal, parce que man injustice laay xeex depuis 10 ans, te injustice boobu Ousmane Sonko moom lañ ko teg ci réew mi, mu metti lool lool. Imaginel ay soxnam, ay doomam, yaayam, ay mbokk boppam, këram.
Mais Sénégal ñoo ñàkk yërmande, Sénégal ñoo bon, Sénégal ñoo soxor, ba pare en complicité ak yenn sëriñ yi.
Yenn sëriñ.
Yenn sëriñ complice lañ ci li dal Ousmane Sonko, dañ ci ñëw complot ci ak état, te loolu kenn mënul wax le contraire. Ay complice si sëriñ si.
Li nga wax ni li nga wax ni lu
Moo tax gis nga Sénégal nañu yeewu, fonk seen ndey, fonk seen baay, gëm Rasulullah, di joxe addiya Rasulullah, di jàpp, di julli. Àjjana kenn moomu ko. Billaahi, ku fonk sa yaay, fonk sa baay, di saraxe, barke Alxuraan, boo deewee Yàlla may la àjjana ci yërmandeem. Sëriñ si pourcentage bu ndaw ñoo fi mën a yóbbu nit àjjana nag, par ramu am na, mais buñ leen nax sëriñ si, bu ñu use seen mayen, takk jabar yu rafet, yor seen oto, yor kër yu rafet, yor seen teranga, te tarixa yëpp lu fa baax taalibe yi ñoo ko fa joxe.
Ibrahima, li nga wax ni ci lan la wér?
Te bu taalibe yi nekkee si ay situation wala tarixa yi taalibe yi ne ci ay jafe-jafe, bu ñu gëstoo war nañu mën a gis tey lan mooy rôle communicateur traditionnel dans ce pays. Alaaji Mansour Mbaye, mention spéciale pa boobu, Yàlla na dund 200 ans. Kooku moo xam lu baax di ko dox, di ko wax, di dox lu baax di ko wax, xam lu baax di ko dox di ko wax. Utee communicateur traditionnel yi nga xam ba Ablaye Wade waddee dañ dem maa ngi feneen. Xam nga Macky Sall dafa mën a xont réfugié ak apatride. Président Macky Sall dafa am yërmande ci réfugié, mooy ñiy dem di transhumé, da leen di xont. Xool xoola transhumant yi ni mu leen téye, dafa mën a téye transhumant, mën leen defal teraanga. Xoola ñi transhumé si ñoom, cër ba ñu am sa waa APR amuñu ko. Ak apatride mooy koo xam ne amoo benn nationalité, mooy parti télécentre yi nekk fii. Macky Sall ñooñu dafa aay ci ñoom, daf leen mën a téye. Mais réew mi ñu bëri dañu nekk complice face à injustice bi. Moo tax man du ma jug si di remercier ñu mel ni Pape Alassane Seck, Ligue sénégalaise des droits de l'homme. Gis nga paa boobu, yërmandeem ci prisonniers yi ak ci xeex ak yelleefu doomu aadama, man léeg-léeg dama du ma ko mën a natt. Ñu mel ni Seydi Gassama ci bu wér ak Assane Dioma Ndiaye, surtout Alassane Seck, Ligue sénégalaise des droits de l'homme, pas bu baax, pas bu bëri yërmande, sonn ci combat bi te état joxu leen ci dërëm, seen alal ak seen ñax lañ ciy def. Ñooñu ñooy samay doyen ci li may li ute nañu ak société civile bi nga xam ne dañu dem ànd ak le président Macky Sall, mu jox leen ay privilèges, jox leen. Man su ma neexoon.
Seul contre tous nga ñuy wax ni.
May ma Dama ne man su ma neexoon, man Ibrahima Sall, man bi may ñëw fi Jakarta laa jël. J'ai pas honte de le dire parce que Jakarta moo tolloog sama doole. Man du ma complexe, damay lekk cere, damay lekk maafe, damay amee ay bor, damay sonn comme sénégalais yëpp.
Plat yu baax sax nga wax. Plat yu am solo nga fi wax de.
Dama ne sëñ bi, dëkk bi nañu am courage yu waxante dëgg. Tey ñun bu ñu neexoon ñun ñu abandonné peuple sénégalais, abandonné Ousmane Sonko par mbir yi jaxasoo na. Dem defal ndànk rek.
Mais li nga wax ni c'est imaginaire la wala?
Man su ma neexoon, man ay millions ma encaissé ko si nguuru Macky Sall. Oo nañ ma fii mbiru Adji Sarr, yow xam ngeen ci dara, yow xam nga ci Ah, yow xamoo ci dara yow.
Woo lan? Woo lan? Waaw, Am na ñu lay déglu, xamuñu.
Woowuñu ma fii. Woowuñu ma fii si mbiru Adji Sarr.
Waaw.
Ay nit ñëw, nit ñooñ ba ma leen tuddee dañ ma weddi si télé yi wala ci rajo yi. Ñëwuñu ne ma Ibrahima Sall, kaay ñu jox la ay millions, jox la oto, dimbali la, defal la teraanga, ndax li ngay xeex da nga si sonn. Lenn rek lañ la sant, sant ñu la leneen. Ñooy lijjanti émission yi si télé, lijjanti lépp, ngay wër di dénigrer Ousmane Sonko. Ma ne man loolu su dee nar naa ko def, Yàlla bu ma teganteex loxo Rasulullah. Man bés bu ma demee ba sama kaddu nar a soppeeku si sama askan, ma ànd ak nguur fàtte askan bi, Yàlla bu ma tegante loxo Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, parce que lu ma am man àjjana moo ma ko gënal. Te li may xeex nii, même bu ma ci amul dara sama dund, bëgg naa Yàlla fay ma ko àjjana. Yàlla moo ne ci Alxuraan: fa man yaxmal misxala zaratin xayran yaraaho shayran yaraaho.
Bu ñu déggee mooy ne Ousmane Sonko. dañu ko dañ ko waroon taxawu.
Man diine ji Diine ji may Dama ne diine ji Ma ne man Man maa ngi góorgóorlu sama diine de.
Dañ ko waroon taxawu. Taxawuñ ko moo tax nga waxee lii. Fan ngay teg waxu waaw. Fan Waaw, d'accord, Waaw, non.
Du ma jullit bu baax de. Man diine jooju laa jàppalee Ousmane Sonko, sama mbokku jullit laa ko jàppalee.
Non, Ibrahima, foog ñu génn fi nga nekk. Oui, mais malgré loolu Malgré loolu li des mooy kàddoom.
Sama mbokku jullit laa ko jàppalee. Sëñ bi, Takk leen seen Takk leen seen fit, ngeen di def ay plateau wax dëgg te Yàlla rek moo Non, takk leen seen fit yéen.
Li des mooy kàddoom. Li ñuy def nii lan la?
Da ngeen ragal ku leen jàpp.
Li ñuy def nii lan la?
Yéen dañ leen di intimider, da ngeen di ragal ku dagg seen signal. Mais nit ñi foog ñu am courage yu wax dëgg. Réew mi fi mu jëm baaxul, démocratie menacé nañ ko, état de droit menacé. Man nag du ma saaga kenn, du ma dénigrer kenn, du ma ne kenn kaay leen taal réew mi, du ma rafetlu lu bon, du ma rafetlu lu ñaaw. Te de par cette occasion, sincèrement parler, comme tout bon sénégalais, maa ngi ñaawlu et condamne jusqu'à la dernière énergie car bi nga xam ne taal nañ ko.
Non, dina ñëw ci loolu, non.
Jeexul, loolu maa ngi koy condamné.
Non.
Et je n'encourage pas ces
Non, bul sori, bul sori. Il faut que ñu ñëw ci li nga xam te ne moo aju ci jugement Maham Diallo. Wax naa la ko nga taf ko dem, mais dama ne li nga wax yépp ci Ousmane Sonko ni dañ koo tooñ, dañu koo nangam, dañu koo nangam, ma indil la li nga xamante ne mooy huit chefs d'accusation yi tegu ci kawam.
Te laataa boobu, procureur dafa génn, ñëpp jàkkaarloo, mu jël ay séquences Ousmane Sonko ci ay waxam depuis 2021 indi ko. Loolu noo koy def?
Nga ne?
Wax yooyu noo koy def?
Comme yan wax?
Waxi Ousmane Sonko yooyu mu dajale keroog ci samedi bi teg ko.
Xam nga
Loolu nag loo koy wax? Jàpp ngeen dañ ko tooñ, dañ ko trahir.
Waaw.
Dañu ko. Ci biir loolu yëpp Waaw, ndax am ci moom.
Laaj nga ma lu ma sawar tontu. Laaj nga ma lu ma sawar ci tontu la ci. Man li Ousmane Sonko wax noonu yëpp, man gisuma loolu, gëmuma loolu. Je m'explique. Man li ma gis mooy Ahmed Suzanne Camara bu toog benn site internet wax fa wax joo xam ne réew mi mën na ci tàkk. Procureur toog jàpp njàmburam, président Macky Sall toog jàpp njàmburam, ministre de la justice toog jàpp njàmburam, policier yi jàpp ko, dig jàpp ko. Man loolu laa gis. Ma gis Dof Ndeye bu yore fitalam. Dof Ndeye sama njaboot la bokk, c'est un ancien détenu, respecté na ma, mais dafa def erreur, mu yor armam ne ci dëkk bi di menacer nit ñi, loué taxem. Ñu ne waa kër waa nguur gi dañ ko jox ay millions, jox ko ay privilèges. Procureur gis ko muy menacer askan bi, police gis ko, kenn ñemewul dem jàpp ko. Man loolu laa gis. Ma gis ku toog saaga askanu olof yépp te dara fekku la si. Ma gis ku dem ba Agnam WhatsApp Farba Ngom naan ko préfet bi, il était mal à l'aise. Préfet bi naan ko préfet ngi nii, dama meroon moo tax ma dem teg si saaga bu ñaaw. Man loolu laa gis. Où était le procureur? Où était le président de la République? Bi ñu jëlee ay nit tëj leen si kaso fii Sénégal, ab sëriñ def loolu noonu, ñu tëj leen, nee nañ dañ leen di jar, dañ leen di corriger. Fan la nguur gi nekkoon? Loolu moo taxoon président Macky Sall ne buñ ko waxee ne ko am na dossier yoo xam ne buñ ma ko naree indil, réew mi nar a tàkk. Man dama siy dëgg sama cooñ.
Ma teg sama Kon Sonko deful dara.
Léegi defal ndànk rek. Léegi président Macky Sall, fan la may ma Fan la nekkoon bi ko enquêteurs yi waxee ne am na xale bu fen ba taal réew mi, taxawaalu Ndakaaru ba sonn, fen fen ba taal réew mi?
Waaw, sa tontu mooy deful dara.
Biñ ko ne dénkoon nga ministre 29 milliards, 29 milliards yi yónneel ñu dem mu wax fan la ko dugal. Kon lan moo tax moom mu xam ne dossier Ousmane Sonko si départ bi mën na taal réew mi, te effectivement réew mi tàkk na.
Kon Ousmane waxul dara.
Ay nit dee nañu. Waaw, dama laaj rek.
Oui, loolu la Waxul dara, oui.
Dama laaj rek, man ci logique laay waxee ak yow.
Waaw, non, dama ne dama ne oui.
C'est-à-dire Ousmane Sonko mësu fi woote.
Oui, yaa ngi koy maanaam sa responsabilité bi ma lay laaj, da nga koy rattaché ci ay faits yoo xamante ne effectivement am na.
Man maa la wax. Droit laa la ci droit laa la tontu. Man xaw ma man.
Oui, mais Dama ne waxul. Kon waxul.
Ñun xamuñu, man chroniqueur ci laa, ñun xamuñu ay appel à l'insurrection.
Waxul.
Man duma xamuñu appel à la résistance laa xam man. Appel à la résistance.
Xamoo lu appel à l'insurrection.
Dafa foog nit ñi ñu def la part des choses. Appel à l'insurrection, c'est autre chose. Droit C'est autre chose.
C'est autre chose mooy. Mais man li ma lay wax mooy chef d'accusation yi tegu ci ndoddal Ousmane Sonko au-delà de li nga wax.
Ousmane Sonko li ko yoon may Li ko yoon may, li nekk ci biir constitution wu Sénégal, ñu ne nit am nga droit nga fipp xaru Tabaski sax, xanaa boo koy rey dina fipp. L'homme noir a choisi d'être esclave plutôt que muy dee ci liberté am. Ñaata at la Afrique souffrir? Ñaata at de misère, de haine? Peuple yi am ko ci seen biir, ñuy piller les ressources naturelles du continent. Un gars m'a appelé depuis la France di jooy jooy yu metti. Ma ne ko looy jooy? Mu ne ma zircon bi may liggéey fii, tubaab yi ñu ngi ci am ay milliards, te man réew mi ma jóge xiif ak ndóol mi ngi leen di rey. Il faisait allusion à ce beau pays. Fan la ñu nekkoon bi ñuy jox licence de pêche à ces Chinois, ñu dugg ci géej gi di napp suñuy jën, duggaat ci réew mi di ko jaay suñuy jigéen?
Oui, li ngay wax nii, ça n'a rien à voir avec la question.
Non, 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 c'est très important.
Ça n'a rien à voir avec la question.
Il faut que ñu changer façon bi ñuy gouverner. Il faut que ñu changer façon bi ñu gisee. C'est que je salue le courage de Juan Sénégalais yi amuñu problème ak
Non, li tegu ci ndoddam. Liñ teg ci ndoddam, kon liñ teg ci ndoddam du dara.
Moi
Liñ teg ci ndoddam du dara.
Jusqu'à la dernière ce système et ça, j'en L'entière responsabilité.
Mais quel système? Oui.
Man je fustige le système, seeni façon ni ñuy doxalee. Man je fustige ça, dama merci loolu te jamais au plus grand jamais du ma ca say woon. Nañ ma rey, nañ ma yóbbu kaso, je m'en balance. Mais man système bi, façon bi ñuy gouverner, façon bi ñu ñuy xoxotalee, façon bi état de droit delloo ginnaaw, façon bi ñu néewale doole ñun les droits de l'homme, amuñu benn statut dans ce pays. Man dama indi ñëw ci loolu et j'en assume l'entière responsabilité. Des générations aujourd'hui sont sacrifiées. Booy lan moo tax ñuy jël mbagg mi? Mais ça nécessite des explications sociologiques. War nañ ko jàngat lan moo xew. Da ngay bëgg takk jabar, da ngay bokk natt 2000, 5000, bokk nattu armoire, bokk nattu warugar, bokk nattu ngénte. Mais jeunesse bi dañu sonn. Nit ñi laax la ñuy reere, fonde, cere 100 francs, cere 10 dërëmu meew, 5 dërëmu suukar. Man dund naa ko, gis it ñu koy dund. Man lu nit di dund ci coono ak naqar, man Ibrahima Sall dund naa ko.
10 dërëm meew sax daa amatul.
May ga 100 ngay reere benn nen.
Juróomi 5 dërëmu meew sax daa amatul.
May ma benn nen Ngay benn nen ngay reere may ga benn nen, pomme de terre 100 francs, liibaru mburu ñu raayal la si mayonnaise 10 dërëm mooy 100, nga naan ko dem tëdd parce que loolu nga cependant benn.